Ndénkaane yoo xam ni wax dëgg Yàlla yépp ay actualité la, dañ koy dund. Bi ma ko liiree dama ni kii dey xam na ni àdduna di doxee, ba pare xam na leen ci nit ñi ni ñu mel. Moo tax mu bind ko pour bëgg comme ay ndénkaane la, ñun tam ñu indi ko rek ci Xayaatu Saxaabiyaat, dénk ko sunu bopp, dénk leen ko. Bi jiitu mu ne: baadu naas xayru mantaqiyin wala tahummuhum illa maslahatuhum ahibbahum ala ayati xaal. Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne, comme niñ koy waxee, duñu nitu dara. Mu ne dara itteelu leen lu dul seen bopp, ay égoïste la ñuy doon. Mu ne yow mi Yàlla baaxee ba nga xam ni tànn nga li nga war a bëgg muy baax, tànn li nga war a bañ muy bon, xam ni jullit ñi dañoo war a ànd nekk benn, di jëflante mbaax, ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom pour sa ngëm mën a mat. Ndax xadis ba yonent bi def ni sallallahu alayhi wa sallam: kenn ci yéen du gëm, laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm lu dul ne lim bëggal boppam moom lay bëggal moroomam. Kon war nañu xool ndax ñun am nañu ngëm. Léeg-léeg des fois nga dégg ñu ne sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, wax bu yàqu la. Jullit moroomu jullitam daf koy gënal boppam. Ña demoon ca guerre ba, def naa xasootu Mu'ta, di sukuraat, kenn ku nekk maranaan, cinq personnes yooyu ku nekk maranaan, mais ku dem ba bëgg a jël ndox mi ak ndox nu mu jafe woon ci moment boobu, ku dem ba bëgg a naan, bu ñëwee ci yow nga dégg sa morom binni, nga ne demal jox ko, moom ko gën a soxla. Jullit noonu lay dundee, jullit noonu la waree foofu fonctionner. Moo tax mu ne ñenn ci nit ñi, ñi nga xam ne duñu ay nitu dara, kenn mun leen a qualifier fenn, seen bopp rek moom moo leen itteel, dañoo égoïste, ay égoïste la ñuy doon, ay anaani la ñuy doon, seen bopp rek, seen bopp rek, ñoom lu ne seen bopp lañ ciy gis, fàtte nañ ñeneen ñi. Mu ne ñooñu nag, yow mi am xel, mu ne bëgg leen, bu leen bañ. Sa gàllaaj ci ñoom mooy bëgg leen, cofeelu Yàlla lay doon. Dëgg la wala du dëgg? Xam naa fi ngeen toog yéen a ngi wax dëgg la, parce que xam nañ ne lii am na. Mu ne beneen bi: iza faalta al xayra sa yattahimuka nnaas bi anna laka dawaafi anaani xafiya. Mu ne ifaalil xayra ala ayati xaal. Wallaahi dëgg la. Mu ne sooy def lu baax, am na ñoo xam ne bëgguñu lu baax, ñi ngi lay tuumaal, ña ngi lay ŋàññi, ña ngi lay wax, ña ngi naan moo li muy def daf ko gëm. Amul ku amul baatu ginnaaw. Man damay wax ni amul ku amul baatu ginnaaw, mais nit war naa defaru ba làmmañam du ko teg kenn mu nekk jaasi mu koy gor. Nit ku nekk am ku am ginnaaw, am nga baatu ginnaaw, mais yow fexeel ba doo teg kenn baatu ginnaaw. Ku am ginnaaw am nga baatu ginnaaw, yow fexeel ba li ngay won nit ki mu nekk dëgg. Boo gisee nit ki di ko ree, di ko siiñ, te fekk na yow yaa ngi wax ay wax, nee naa ki gën a tàppet ci nit ñi mooy jëwkat. Gis nga nit da ngay franche. Bu la nit defee loo xam ne mën nga koo muñ te Yàlla tax, war naa su ko Yàlla fay la. Li sam papa doon wax, am na loo xam ne kenn du ko duññi. Ma ne ko papa luy duññi? Mu ne ma gis nga xar day jël li nga xam ne mooy ngooñ bu warax lu bari, mais bu toogee dafay génnewaat di ko duññi. Mu ne lu baax boo ko xasee dugal du bul ko génnewaat. Nee na lu baax lu bon bu la ko nit defee ba nga dugal ko ba muñ ko, war naa su ko te Yàlla rek tax, mu ne bu mu génnaat. Waa ji nee na sooy def lu baax, am na ñoo xam ne bugguñoo fekke fu ñuy defee lu baax, ña nga naan intérêt la, moo boo demee da nangam moo tax façon bu ne dinga ko dégg. Mu ne waaye defal lu baax ak nu mbir mi mën a mel, luñ la mën a wax, loo mën a dégg, yow demal bul gestu. Àdduna tollul foofu ngeen yaakaar. Def ko yu baax yi rek lañ fiy tuumaal, ustaas yi, sëriñ si, ñiy jàngale daara. Tey xool leen ñi yore daara, benn erreur bu ndaw bu amee dañ koy médiatiser, ñëpp a koy dégg, ku nekk ñu wax ba seen ñax saf yàpp te reyuñu dara. Mais ñaata yu bon mooy am ci yenn instance yu kawe yi nga xam ne dañ fay jële ay xam-xam, ay daara yu kawe yoo xam ne lu ne mën na faa xew, mais dañuy xam teg seen tànk. Mais le fait que ki teg tànkam ci njub di def lu baax, tey ñun ñu Yàlla nattoo ñu toog ci rajo yi di wax, ah nañ ma fekkoon fenn tey, na kenn demoon ci benn baar rek fekk ma fa, wala nit gis ma ma yor kaas butéelu sàngara, waa yow dañ koy daal di publier lu gaaw gaaw, dina dugg ci réseaux sociaux yi, day mel ni musuma def lu baax.
Et pourtant dañ lay wax ne bu ma muuroo yow yaa tax, kii ne yow yaa tax ma def nangam, mais ña cay contribuer di wax dañuy fàtte ne mës ngaa def lu baax. Moo tax nee na iza faaltal xayra sa yattahimuka nnaas bi anna laka dawaafi anaani xafiya, ifaalil xayra ala ayati xaal. La nee na booy def lu baax, am na koo xam ne buggul sa lu baax, am na koo xam ne fu la nit xamee sax wax ci yow lu baax, mu wax ci yow lu bon. Moo ay yow diw ni ma ko bëggee, diw ni ma neexee, ah danga koo xamul moo tax. Xëy boo ko xamoon ay nangam ban. Léegi yow loolu lan lañ la ciy fay, loo ciy am? Yàlla nee na waqulu linnaasi xusna, nee na nañuy waxante baax. Da ngay dégg ñu naan defante baax, Yàlla moo ñu ko njëkk a sant, waqulu linnaasi xusna. Gis ku baax lool ñu tuumaal ko, te tuuma li tax mu doy waar mooy il faut am ñu gëm ñi nga xam ne am na bët bu ñu lay xoolee dañuy daal di gëm, ah nii rek lañ mel, nangam yi nii rek lañu mel. Dañ doon wax benn soldaar bu taxawoon ci mbedd am lu mu def, dañ naan soldaar si. Yow it fa nga bokk askane la fa sa bopp, boo defee dara ñëpp lañ ciy dugal, et pourtant warul mën a demee noonu. Moo tax nee na booy def lu baax, am na koo xam ne saa yoo defee lu baax mu tibb lu bon xëppal la ca. Bul faale loolu, demal rek defal lu baax, bul tax yow bum la tax a bañ a defati lu baax. Laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa taadilu i'dilu la Yàlla wax. Ndax lan? Wa aqrabu li taqwa. Nee na nit ki am ay tookeem, am ay musibaam, bum la xëcc mukk yóbbu la ci musiba, bum la taxa def loo xam ne waruloo ko def. Bu la mbaam wéqee nga wéq ko, li mu mbaam yi day gën a bari di. Bu dee wax boo bëgg dégg di nga ko tontu, bu dee tuuma boo bëgg ne di nga ko teggi, dangay mujj am problème. Di jëw day neex ci ki koy wax, ndax Iblis nee na fruitam moom mooy jëw ak rambaaj, mais aka naqari payoor. Bu la Yàlla fayee jëw rek nga jaaxle. Nee naa la njaaloo tey ku fi njaaloo ñu baatal la, tey kuñ bettoon ngay njaaloo sa der yàqu na. Ñun ñi ngi ci loo xam ne yàq na sunu der, mën nañoo dugal safara ñu sax fa te duñ fa génn, te dañ cee dëkk suba ngoon guddeeg bëccëg muy jëw. Ndax alxiibatu ashaddu min azina, wax nit baatu ginnaaw boo xam ne bu taxawoon sañuloo ko koo wax moo gën a garaaw nga dem njaaloo ji. Jàngalekat bi moo ko wax, alxiiba ashaddu min azina, jëw moo gën a garaaw njaaloo. Man nag bi ma gën a jaaxal ci àdduna fi mu toll, nee naa gis nga àdduna ku toog sa kër doo génn, doo jaxasoo ak nit ñi, sa xam àdduna dafay des. Mais bala ngaa xam rek nga jaxasoo ak nit ñi. Y a des gens yoo xam ne kenn mun leen nag, da ngay jaaxle, mën a xool nit ki di ko ree, mais mën ko wax ay baat yoo xam ne danga naan déedéet. Nee nañ nag kooku nag, gis nga kooku noonu, bu mu la teree def lu baax, defal lu baax te xam ne kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam la ko def. Mu ne beneen bi, iza xaqaqta najaax sawfa taksabu asdiqaa muzayyafin wa aada xaqiqiyin injax ala ayati xaal. Nee na boo bëggee résultat, boo gëmee sa bopp di def li ngay def bëgg résultat, mu ne di nga am ay xarit yoo xam ne du ñu dëggu, ay nit yu fos la la Yàlla di booleel. Gis nga tey ki dem ba am ndombal tànk fenn, ay xarit yu bees lay daal di am, ñu bari dañ koy ñëw commencé di ko jege. Boo nekkee ci famille amoo dara, kenn toppatoowu la, mais bu ñu xamee ne am nga tuut, ñëppay daw ñëw ci yow. Baatu bëgg boobu ñu lay wax, baatu kanamu ree googu ñu lay won, nee na du dëgg ci ñoom de. Mu ne waaye nag di nga am ay noon yoo xam ne dëgg pire, ay noon pire yoo xam ne di nga leen am, ñii di gas di suul, ñii di liggéey, ñii di yàq, ñii di wax fële. Mu ne waaye nag soo muusee yeewu, injax ala ayati xaal. Mu ne na nga fexe rek am résultat ba nga xam ne moo nekk ci sa xol, moom nga fas ne fii ma bëgg a egg, sama ambition lii la. Nee na fexeel mu yegg. Xamoo nit du gaaw a yonjax, nit du gaaw a découragé. Commencé benn mbir, ah man daal découragé naa, lu ma ko yeggale. Wax ji dafa bari, lu wax ji bari bari, gëm nga sa bopp, li ngay def dem, xam nga li ngay def baax na, continuer, bul gestu. Nee na boo bëggee am résultat di def loo xam ne dafa ràññeeku, mu ne di nga am ay xarit yoo xam ne dañuy fos, du dëgg de, du dëgg de. Mu ne waaye di nga am ay noon piir yoo xam ne dañuy làqatu ci biir, ña ngi lay yàqal. Mu ne fexeel nag na nga am résultat, bul dellu ginnaaw. Wallaay wax na dëgg Abiña, wallaay wax na dëgg Fama Jànqa, Dadi Fat Jaata, Binta Mbay, Maguette Mbay, wallaay waa ji li mu wax dëgg la. Beneen bi nee na alxayru allazi tafaaluhu l yawm sawfa yunsa gadan, ifaalil xayra ala ayati xaal.
Nee na gis nga li baax li ngay def tey, suba mën nañ koo fàtte, mais defal lu baax ak nu mu mën a mel. Waaye kii Njaga Jóob laay, kii Taala Jum, wallaay kii wax na dëgg. Nee na lu baax li ngay def tey, ëllëg mën nañ la koo fàtteel. Xam nga ki gën a naqaree satisfaire ci àdduna mooy nit. Ñun nit, ñun Yàlla muy bind sax mënuñoo satisfaire. Bu tàngee ñu jàmbat, bu seddee ñu jàmbat, bu cikiñ cakañee ñu jàmbat, boo feebaree jàmbat, soo wéree yaa ngi jàmbat. Toujours ñun ñi ngi ñaxtu. Nit fu mu tollu day ñaxtu. Nee na lu baax li ngay def, da ngay séq ak nit mbaax, ngeen séq lu baax, mais bis ñëw mu mel ni mosu leen séq mbaax, Iblis ñëw def liggéeyam. Nee na bu mu la teree nekk ci sa mbaax googu de. Da ngay dégg ñu naan actuellement lii moo tax rek nit di soxor. Wallaay bu la dara tax nga soxor. Lii moo tax def lu baax xew yi, bu dara tax dootoo def lu baax. Nee na ifaalil xayra ala ayati xaal. Lu baax li ngay def tey mën nañ la koo fàtteel suba. Nee naa da ngay séq ak nit mbaax, ngeen di séq mbaax, séq mbaax, problème ñëw rek mu fàtte. Mooy mbuus bi nga xam ne moom lañ wax, surtout ñun jigéen moom la ñu yor. Dañaa yor ñaari mbuus, bu bënn ak bu bënnul. Bu bënn bi mooy buñ la defalee baax rek mu rot dem, fàtte nga. Bu bon bi nag yaa ngi denc, bis ñëw nga taxaw nag mel ni mosu leen a séq mbaax. Ñaata xarit ngeen gis ñoo xam ne ba ñuy ànd ñëpp gis nañu ànde, mais dañuy dem ba mu yàgg ñuy xarabante. Dañ koy gis ci politique bi, ñoo xam ne dañoo àndoon, doon bokk classe, doon jàng, séq jàmm, dem ba tuddeen tey doom, mais àdduna jay leen ba ñuy xëccoo benn mbir, ba ku nekk fàtte lu baax li nga xam ne mus na ko defal sa moroom. Xarabante commencé nag. Am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen lebalee mbaax fàtte nañ ko, bu dee lu bon ñi ngi ko kaste. Da ngay gis koo xam danaan man buñ ma defee lu bon, ki ma ko def su ma ko xoolee day mel ni tey la ma ko def. Wallahi jullit du mel noonu. Jullit du am xol boobu. Ku la def lu bon doo ko fàtte, pour lan? Te buñ la defee lu baax nga fàtte ko. Bokk na ci ki ma gën a ragal mooy koo xam ne du fàtte lu bon. Nit da ngay fàtte lu bon te Yàlla rek tax ngeen commencé ko wëy, mais naan su ma ko xoolee day mel ni tey la ma ko def. Ndeysaan suñu benn yaa daf doon wax ne man day wax àpp naa ko fii ba at dinaa ko tontu. Yaa sonn na nga koy xalaate di ko togg. Yow xëy na sax kan ko séqal fàtte na ko, mais yow boo tëddee kee ngi nelaw, yow nelawoo, yaa ngi togg. Su ma taseeg moom, su ma liyee, su ma laayee, koy sonal du sa bopp. Ki ngay yàq deram di ko wax wax ju ñaaw, am ñu ko bëgg, da nga mën a fexe ba kenn du ko bëgg. Munoo wax ba kenn dootu ko bëgg, munoo ci dara. Bu fekkee da ngeen a séqoon lu bon sax yéen ñaar, yemale leen ko seen diggante bopp, mais ñeneen ñi seen yoon nekku ci. Nee na lu baax li ngay def tey mun nañ la koo fàtteel suba, waaye defal lu baax ak nu mbir mi mën a demee. Beneen bi mu ne inna sidqa wa soraaxa yaj'alaanika urdatan lil inqiyaad. Mu ne waaye kun sadiqan wa soraaxa ala ayati xaal. Mu ne gis nga dëggu, boo dëggoo ba pare franchise, li ngay wax nit ñi, li ngay wax mu nekk dëgg ci yow te noonu ngay jëflanteeg nit ñi. Mu ne doo bëri ay soppe de. Ñaare foo fekk ku dëggu dañ koy jiiñ dafa bëri histoire, dafa pànk, dafa naqay deret, ndax dafa dëggu moom moo tax. Mu ne waaye kàddu yooyu ñu lay sànni, wax yooyu ñu lay wax mu ñagas lool, boo ko déggee mu lay naqari, bum tax nga teg sa tànk fi nga xam ne foofu nga ko teg, ndax dëgg rek moom mooy mujj. Ak ay dëgg, billaay wax na dëgg. Nee na boo dëggoo ni ngay jëflanteeg nit ñi, nga di ko teg fi nga ko war a teg ci tegandaay. Mu ne am na ñoo xam ne loolu soxlawuñ ko. Mu ne am na ñoo xam ne dëgg daf leen di déranger, am na ñoo xam ne soxlawuñ dëgg. Mu ne la ñuy wax ak la ñuy def bu mu tax nga bañ a sax ci sa dëgg, ndax dëgg moom moo njëkk te moom moo mujj. Yàlla mooy dëgg, Yàlla rek moom mooy dëgg. Moo tax mu wax ni nañ ko gëm, nañ ko jaamu, ndax loolu mooy dëgg. Beneen bi mu ne inna azama rijal wa azama nisaa allazina yamlikuuna azama al uqul wa yaxmiluuna azama al afkaar yumkin an yuqifahum asgara al rijal wa nisaa. Mu ne